Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdulillahi al-ardu samad alladi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalaatu wassalaamu ala nibraasi alhuda bilqaasim Muhammad ibn Abdillahi bi alihi wa asxaabihi ajmain. Allahuma allimna kulla ma jahilna wa dhakkirna kulla ma nasina. Allahuma aftax lana abwaaba xikmatik wanshur alayna xazaa'ina rahmatik ya dhal jalali wal ikram. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yàlla nañu defal barke, yàlla nañu jéggal suñuy bàkkaar yi ñu rëcc ak ya ñu tey yépp. Wa ma zalika alayhi bi aziz, loolu jafewut yàlla. Insha allahu tey nag ñuy ñëw di waxtaan ci tariqa qadiriya ak lan moo tax tariqa bi ñu tuddee ko tariqa qadiriya ak lan mooy càllala tariqa qadiriya li tàmbalee ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani ba ci yonent bi. Tariqa qadiriya nag su nekkee dañ koy taarif, dañ koy xamle, dañuy wax at tariqatul qadiriya taifatun sunniyatun suufiya shaa'at wa intasarat ala yaddi cheikh aljalil saadat al anam cheikhina Muhyiddin Abdul Qadir Jilani alladi wulida fi qaryati Niif fi iqlimi Jilaan bi taarixi 470 almusaadif bi 1077 miladiya wa tuwafiya fi taarix 561 almuwaafiq bi 1160. Su ñuy xamle tariq qadiriya, da nga ne tariq qadiriya la kuréel la boo xam ne daa tënku ci sunna, ci ahlu sunna wal jamaa la bokk, waaye it ay suufi lañu. Suñu waxee suufi mooy koo xam ne li ko yàlla wax ci mu góor-góorlu setal bakkanam, sellal bakkanam, tarbiya bakkanam ba dootul doxati ci bànneexu bakkanam, seytaane dootu ko wommatati, day wommatu jëm ci bëgg-bëgg boroomam. Kooku la ñuy wax suuf yi, mooy koo xam ne subaak ngoon li lay yitteel mooy sellal sa bakkan, ndax yàlla nee na qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Ku tazkiya sa bakkan, sellal ko, góor-góorlu ba sa bakkan du nekk sa imaam, kooku texe na. Waaye képp koo xam ne danga seetaan sa bakkan ba tarbiya woo ko, kooku sooy na. Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Kon su ñuy wax tariqa de, tariqa la boo xam ne tariqa sunna la, dañuy jéema seen mbir yépp ñu dëppale ko sunna yonent bi, waaye tariqa la boo xam ne tazkiyatu nafs da leen yitteel, mooy setal seen bakkan. Tariqa boobu nag mu ngi siiw te tasaaroo ci loxo góor yàlla bu ñuy wax Cheikh Abdul Qadir al Jilaani. Kon su ñu waxee mu ngi siiw te tasaaroo ci loxo Cheikh Abdul Qadir Jilaani, kon ku nekk ki lay déglu dina xam ne Cheikh Abdul Qadir Jilaani tariqa bi jógewul ci moom. Tariqa la boo xam daa jóge ci ñi ko supérieur, ñi ko féete kaw, jaar ci loxoom, mu am lu mu ci liggéey ba tax mu marqué ay empreinte am, mooy ay jëfinam ci tariqa bi ñu tuddee ko tariqa bi. Dinañ ci ñëw insha allahu ci kanam. Cheikh Abdul Qadir Jilaani moom nga xam ne mu ngi ganee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Niif.
Niif mu ngi nekk ci région bu ñuy wax Jilaan. Cheikh Abdul Qadir Jilani mu ngi gane àdduna ci atu 470, 470 ci gàddaay yonent bi. Bi yonent bi gàddaayee ba mu am 400 at ak 70, ci la Cheikh Abdul Qadir Jilani gane àdduna. Su nekkee ci juddu yonent Yàlla Isa, mu ngi gane àdduna ci 1077. Cheikh Abdul Qadir Jilani moom mu ngi faatu ci atu 561, tombe ci juddu yonent Yàlla Isa 1160. Tariqa bi nag laata moo yegg ci Cheikh Abdul Qadir Jilani, tariqa bi mu ngi tuddoon tariqatul xaqi. Moo tax ba muy bind téereem boobu tudd Alxunya, mu tuddee ko Alxunya li taalibi tariqil xaqi, Alxunya li taalibi tariqil xaq. Kon tariqa bi tuddul woon tariq qadiriya jamono ji Cheikh Abdul Qadir Jilani di gane àdduna ak jamono ji ko jiitu, waaye tariqatul xaqi la tuddoon. Waaye Cheikh Abdul Qadir Jilani bi mu jàngee ba xam li mu war a xam ci sharia, jël tariqa bi ci sëriñam bu ñuy wax Taajul Aarifin Abul Wafa, xam tariqa bi xam bu xóot bu toll ni xam ba mu xam sharia bi, mu leeral fondement tariqa bi, leeral ponk tariqa bi, leeral chartu tariqa bi, bëggloo taalibe yi tudd Yàlla, xamal leen xasaais mooy jagle, particularité yi tariqa bi am ak jagle yi nga xam ne moom la wird tariqa qadiriya am. Nit ñi fonk tariqa bi lool. Waaye mu jàngal ay doomu aadama ba ñu xam, tasaare leen ci àdduna bi, ku nekk di jàngale sharia, waaye di tarbiya jaam yi, di leen yeggale seen borom. Loolu moo tax tariqa qadiriya tasaaroo ci jële ko ci yoonam, ci loxoom. Cheikh Abdul Qadir Jilani mii nag ba mu génnee àdduna, nit ñi di askanale tariqa bi ci turam. Kon nag tariqa bi moom sosu ko, jógewul ci moom. Waaye lu tax ñu koy askanale ci turam? Ndax moo ko tasaare, te it moo ko organisé. Moo tax nit ñi buur jëm wuti tariqa bi, waaye it moo takke taalibe yi, ku nekk mu boole la ak ay sëriñ yoo xam ne ñoo lay tarbiya ba nga tàqalikook bànneexu bakkan, ba dootoo defati dara ngir bànneex, waaye danga koy def ngir Yàlla. Cheikh Abdul Qadir Jilani nag laata moo gane àdduna, tariqa bi kun tariqa wala tasawuf nit ki da ko doon dund individuellement, amuloon mbooloo mu taxaw bu ñuy wax tariqa nangam. Cheikh Abdul Qadir Jilani tariqam boobu mooy tariqa qadiriya, mooy tariqa bi njëkk a taxaw ci kaw suuf, nekk mbooloo boo xam ne dañ ko organiser mu am ay charte. Kon tariqa qadiriya suñ koy taarif dañu naan mbooloo la, mbooloo sunna la buy yeggale jaam ci boroomam, tarbiya bakkanam ba dootul dox ci bëgg-bëgg bakkanam, waaye day dox ci bëgg-bëgg sunu borom subhanahu wa taala. Lan mooy silsila tariq qadiriya? Laata ñoo wax silsila tariq qadiriya, dañuy wax lan mooy silsila ci làkku arab ak lan mooy silsila ci tasawuf. Silsila hiya silsilatu rijal al muusila ila masdari tariqi. Su nekkee ci ilmul xadis da nga naan silsilatu rijal al muusila ila al matn, mooy góor yi nga xam ne ñoo jokkalante xadis bi, jële ko ci yonent bi ba yegg ci yaxu xadis bi. Su nekkee ci tariqa nag, silsila mooy diw mii moo jëlee wérdi bi ci tariqa bi ci diw, diw jëlee ko ci diw, diw jëlee ko ci diw, diw jëlee ko ci diw ba yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dañuy wax silsila. Te day charte bi mooy Ku nekk ka nga jëlee ci moom, na fekk nga gis ko, mës a toog ak moom, jëlee ci moom. Su nekkee am nag dog rek, boobaa silsila woowu wérut. Moo tax ulama xadis di wax ne as-sanadu min ad-diin, lawla sanad la qaala man shaa ma shaa. Sanad mooy silsila, si diine la bokk. Su dul woon sanad, ku nekk wax lu ko soob. Toog ba mu neex la ne Yàlla moo ma xamal nangam, nga imposé ko ci jaam yi. Lu nekk tariq qadiriya doxewul noonu. Tariq qadiriya mooy diw mu ngi ko jëlee si diw, diw mu ngi ko jëlee si diw, diw mu ngi ko jëlee si diw. Ba 2021 bi, ki jël tariqa qadiriya, su nekkee xam na, mën na lim ay sëriñam ba si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag suñuy wax silsila bi, da nga naan Cheikh Abdul Qadir Jilani mu ngi jëlee tariqa bi ci ku ñuy wax Cheikh Taajul Aarifin Abul Wafa. Abul Wafa mu ngi jëlee tariqa bi ci Ahmad Shanbaki. Ahmad Shanbaki mu ngi jëlee tariqa qadiriya ci al imaamul Junaydi an Nahawandi. Imaamul Junaydi mu ngi jëlee tariqa ci Sirri Siqti. Sirri Siqti mu ngi jëlee tariqa bi ci Maaruful Karaxi. Cheikh Maaruful Karaxi mu ngi ko jëlee tariqa bi ci Daawuda Taa'i. Daawuda Taa'i mu ngi jëlee tariqa bi ci Habibul Ajami. Habibul Ajami mu ngi jëlee ci tariqa bi ci Xasanul Basri. Xasanul Basri mu ngi jëlee tariqa bi ci imaam Ali, ndax imaam Ali moo ko yar. Cheikh na Cheikh Saad bu Abihi nag, ba mu yeggee foofu, dane Xasanul Basri, am na ñu ne mu ngi ko jëlee ci Xasan, Xasan jëlee ko ci baay mi imaam Ali. Am na ñu ne déedéet, Xasanul Basri mu ngi ko jëlee ci imaam Ali direct. Man nag ma ne Cheikh Xasanul Basri mën na ko jëlee ci yonent imaam Ali direct, mën na ko jëlee ci imaam Xasan, imaam Xasan jëlee ko ci waajur imaam Ali, ndax imaam Ali moo yar Xasanul Basri, moo yar Xasan. Kon mën na nekk Xasanul Basri jëlee ko ci imaam Ali, mën na ko jëlee ci Xasan, Xasan jëlee ko ci baayam. Silsila bi nii ma ko tuddee, nii la ko Seex na Seex Saad bu Abihi tuddee ci téereem bu ñuy wax qaala Abu Abdul Aziz al Amsali mustaghfiran min kulli zanbin azali saadu abihi alfadili alqalqami mubtadi'an bismil ilahi al azami. Qasida bi wala silsila bi nii ma ko tuddee, noonu la ko Cheikh Sidil Muxtaarul Kunti tuddee ci téereem bu ñuy wax Kawkabul Waqaad. Silsila bi nii ma ko tuddee, noonu la ko Cheikh Ahmad Bamba tuddee ci téere bu ñuy wax haadihi silsilatul qadiriya. Incha Allah silsila yooyu yëpp danañ ko indi suñuy yeggee ci furuu tariqa qadiriya, mooy bànqaasu tariqa qadiriya. Lii moo doon darsi bi ñu doon joxe ci téere bi ñuy wax at tariqatul qadiriya fi daw il kitaab wa sunna. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah.